Allahumma salli ala
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Saaba yu tedd yi, ku doon wër xéewal goo bëgg a màng, teenub Yàlla ubbi na. Ku bëgg a servir ngën di ku ñuy rendre service, opportunité taxaw na. Dig bi ñëw na, taaral jàmmalaay jot na. Taalubéy Seydina Limaamul Mahdi yu yiy dund fii ci États-Unis d'Amérique jomba nañoo des ginnaaw ci liggéeyal ki nga xam ni moo daa dëkke xiif ngir reggug jaam ñi yowmal qiyaam. Boroom lu ngeen am jël leen, lu ma am ñëw leen ma bokk ak yéen. One Laayeen, one paycheck, loolu mooy yitte ji. Li ñuy sàkku mooy bépp taalubéb Laayeen buy daan dooleem fii ci Amérique, moo xam mag nga, moo xam xale nga, nga jël sa benn paycheck may ko Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Ablaay daana wax ni tàntub Seydina Limaamu, courant ba kay leeral du ci n'importe qui lay jóge, waaye bërëb bu sell bii Seydina Limaamu daan jaamoo boroomam, du n'importe qui moo fay def ñaqam. Mbokkamu tedd mi, ëllëg bu la Seydina Limaamu laajee: démb ba samay soppe doon dajale seeni paycheck ngir taaral sama bërëb ba, baa desuloo gannaaw? Am naa yaakaar ni bis keroog sa réponse lii lay doon: sanga, ci ñi jëkk a joxe seeni cek ca laa bokkoon, waaye ñu bari ci say soppe maa leen soññ ñu def ci seen ñaq. Mbokk yu tedd yi, bërëb bii mooy jàmmi Yàlla. Soo bëggee am jàmm ak xéewal ak tuyaaba booleek mbég ma. Man dha alladi yuqridu llaha qardan xasanan fa yudaa'ifahu lahu ad'aafan kathira. Ana kan mooy lebal Yàlla ci soppeem bii bor bu rafet, mu fulal ka ka ba mu gën a bari, defal ka ka yokkuti ci ay xéewalam, defal ko ko barke ci ab liggéeyam, defal ko ko leer ci bàmmeelam, waaye defal ko ko souvenir bu rafet bés bi muy dajeek boroom jàmmalaay. Sama gaay yi, yëngu leen, ku joxe yokk, te aw yiw dañu koy jëkkante. Yàlla na buur saxal nu ci ngëm te jubal nu yoon wu di jëm illa yi na daari naim maa seydi saadati.
Fekkoon nga yoonu diine sew.